Ma ngoog mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen. Ñëwati nañu ci émission bi ñu baaxoo ànd ak yéen, dalal ci Serigne Abdoul Aziz Diaw. Fas yéene waxtaane nag ay point yu bare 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 lu jëm ci wàllum faj ak wàllum ñaan Yàlla. Loolu yi lañ ko fi dalal. Serigne Abdou nag yaakaar naa ni yàgg na fi di jaar ci ay émission yoo xam ni moom lañ fi def ak moom. Waa daara ji di ci gis seen bopp, waaye malade yi di ci gis seen bopp, ñi ay xam-xam yitteel itamit di ci gis seen bopp. Incha allahu rabbi, loolu nag mi ngi am àjjuma ju jot su waxtu wi jotee, incha allah ñu ànd ceeg le meilleur chroniqueur Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare bu baax sëriñ Abdoul Aziz Diaw, di siyaare sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal wëllëre yi fi ñëwoon, di taaliba, di xarit, di am di jàmm. Émission bu am solo bi nga xamante ni amal nañ ko fii, jëmale ko foofu si Kaymoor ak bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal ak sëriñ Jim Ndiaye, taxawaayam si lislaam. Ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te xam ne incha allah balaa bés bi ñëwaat daañu fi seqaanub jataay. Ci commentaire rek yëg nañu ko, ndeke yoo sëñ Jim Ndiaye international la woon, ndax fu nekk nit ña commentaire nañ fi, fu nekk wootee nañ fa di wane ne émission bi am na solo. Te li ci gën a yéeme mooy ñi fi ñëwoon yaakaar naa miinuñu leen ci télé, waaye gars yi seetaan nañ leen seetaan goo xam ni dañoo yëg ni kon xam-xam bi daal rafet na. Tabarkàlla tabarkàlla. Sëriñ Abdou, ñu bàyyi leen nga nuyoog internet yi biir ak biti réew.
Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi habli hukman wa alxiqni bisalihin. Alhamdulillah ala nihami alxaili fi kitaabi alaziz ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdani walqulubi wal arwah sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra alhaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa salis al ahdaai Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa adon tahiyat li sohmaai diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayi sohma addunyawiin wa rais dawlatina sahadati Basir Jumaay Jaaxar Fay wa wafaqahu llahu li maslahati sénégalin wa awali husrayi Seydina Ousmane Sonko xafisahuma allah wa wafaqahuma lima yantasir ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai lhukumati wa antasir ma hindakuma min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyu ko bu baax moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, kon di wane ni incha allah le 24.
Incha allah.
Su àndee dogalu borom bi ca Kaymoor.
Incha allah. 22 février.
22 février.
Incha allah.
Incha allahu rabbi ca Kaymoor.
Incha allah.
La ñu fas yéenee daje foofu yi.
Jërëjëf.
Su àndee ak dogalu borom bi, mu nekk loo xam ne àdduna bi yëpp ñoo ngi koy wàcc.
Incha allah.
Waaye daal sëñ Jim, ñun ñi nga xam ni dañ ko doon dégg ci yow bi gaa ñi ñëwee keroog daal, tabarkalla tabarkalla, réew mi gën nañoo xam kan mooy sëñ Jim.
Émission bi bokk na si émission yu leen gën a marqué si bépp plateau télé bu ñu mës a def si àdduna.
Alhamdulilah.
Moo tax ñu ngi koy jàllale seen groupe WhatsApp bi, ñëpp def defandoor ko statut.
Alhamdulilah.
Mu rëy ndax yéen da ngeen a bokk si ñoo xam ne waa Saalum dañ leen di bégee, surtout njaboot rek Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye.
Wallaay wallaay.
Gis naa si ustaas yoo xam ne mosuma gis seen statut. Ay kere ba émission bi daw laa door a gis ñu doog a statut première fois ngir doylu guñ doylu si àdduna. Kon émission bi daal bokk na si li leen gën a marqué si taarixu média. Émission bi ngeen def ak Solution TV bokk na leen si li leen si gën a marqué. Moo tax ñëpp a kontaan, ñëpp a gërëm. Sëriñ bi ñaanal na leen daal. Waaw, bu amoon lu baatab lu ëpp jërëjëf, kon nag dañ leen ko wax. Moo tax mi ngi sant bu baax di leen gërëm.
Wallaay wallaay.
Tabaarakallah.
Jërëjëf sëriñ Abdou, kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, di nuyu waa ji waa Kaymoor yëpp.
Jërëjëf.
Incha allah bokk waajal ko. Tey nag Assane daañu waxtaanee bayra sóoratu An'am.
Jërëjëf.
Sooratu Alham.
An'am dinañ ci waxtaan yi.
Sooratu Alham.
Xaaj kaw bi la, mi ngi si téere alquran, si kaamil bi, si xaaj kaw bi incha allah.
Sa xaaj kaw bi.
Saar la si alquran.
Wala da ngaa bëggoon
Da koo bëgg a tari rek, waaye nañ ko
kan mu defar micro am ah lu ci sikk waaw.
Allo allo.
Seet An'am foofu fan foo bëgg mu nekk fa.
Dama doon laaj fu mu toll rek.
Waaw, mais loolu def naa du yitte ji, maanaam li mu ci war a wax moo yitte ji, waaye fu mu ne.
Damaa bëgg sëriñ yi nga xamante ni xamuñu lu bari, ñu gaaw ubbi ko toog di xaar.
Ndeysaan.
Lu mu sa wax ñu mën koo jël.
Tee ngaa bàyyi sëriñ yi.
Dañoo xamul lu bari, dañoo bëgg am xam-xam, bëgg a faj te duñ gëstu.
Assane mën nga tooñ.
Dañoo war a gëstu ji.
Incha allahu rabbi daañu dugg ci loo laaj nasaraan bi.
Amul sax werante.
Loolu laaj nasaraan.
Mu jox la Amul werante.
Nasaraan bi am ko wala mu jox la. Daanu ci dugg incha allahu rabbi. Kan moo war a firi gént? Itamit dinañ ci ñëw, ndax Assane day yeewu ci néegam rek firi gént.
Jërëjëf.
Dinañ ci ñëw incha allah. Bu ñu demee ba ci njeextal li, président Diomaye dégg nañu dàq na lim bu baree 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 bare ci ñëw daaw làq woon.
Am na solo.
Ak it ñu ñëwaale ci question bi nga xam ne mënta ñàkk, question.
Diine la. Ndeke ñun li ñuy jàngal yëpp am na fu ñu àggagul woon. Muy daal ndeke am na ci saxaaba yi ku fekk yonent mu toog, mu ne ko may ma ma julli. Yonent bi kii mu xàcc jaasi ji, yonent bi daw, mu daw julli ji. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci ustaas boo xam daal jàpp na ni dafa kàccal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf ko duural.
Ab ustaas.
Nee na ab ustaas la. Xam nga Sénégal moom ustaas moom yomb na fi.
Bu garab boobu bi yaatoo rek ñu tuddee la ustaas.
Waaw, ndax kàccam yu metti yooyu nag ustaas kii imam wala bokk Serigne Abdou Aziz Diaw dina ko démontrer. Ay ca kon ñu dooree fa nga daan dooree.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, seet ñaata nit bu dee réew mi wala boog bitim réew, ndax laawaas ba beggandi na jaaro bi fu mu toll.
Jërëjëf Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Kem soos na woon fa woon rek. Bitim réew deux personnes, sa tur, sa tur, yaa ne bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow insha allahu ñu wax la ko. Lu ñu réeree si yow rek nga seet ku ñu sut xam, ku ñu ëpp xam-xam. Ndax fawqa kulli zi ilmin alim, Yàlla bind doomu aadama bu xam yëpp. Ñaareel bi tamit, bu dee lavage bi, nee naa la dañ koo defaraat beneen toggin bu bokk dafa fi nekkoon. Toggin boo xamante ne amul kenn ku ko mënta jël. Ku yor estomac mën nga koo jël, ku yor diabète mën nga koo jël, ku yor tension mën nga koo jël. Moo xam muy ballottement wala biir buy seere wala hémorroïde wala ndoxu siti. Incha allahu taala da koy nettoyer, da koy raxas ba mu set wecc. Te it ndaw lu koy jël prostate ëllëg da nga koy dégg, waaye feebar boobu doo taseeg moom. Ndax naa la prostate léegi lañ ko xam, waaye bu njëkk mag ñi dañ daan dund 80 fukki at, 90 fukki at, xamuñ feebaru prostate. Léegi nag bala nga am 60 fukki at wala nga am 40 fukki at ñu commencé am feebar boobu. Kon ñàkk a jël li mag ñi daan jël moo tax li daan daw dal mag ñi, li daaw dal mag ñi dañuy dal. Nañu uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Ndax man fan yii yëpp du ma reer.
Baax na, ndax sooy bo garab gi boo koy jël da lay lekk loo. Man sama classe gi mën nañoo reer balaa mat une heure de temps, 2 heures de temps, nga jëlaat loo tegaat si kii bi. Léegoo léegi.
Man kay keroog bañ fa jaaree ñuy xéewlu. Ma ne sa Assane ni la ndax sëñ bi pare nga ne faaw ma lekkaat cere.
Xamul sax.
Wala maa tëdd lekk.
Xam nga sooy bu ñàkk a lekk baaxu si doomu aadama.
Man de
Loo am wér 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 wér, boo lekkul rek, boo màggatee rek mu feeñ.
Da lay jural ay feebar.
Waaw, da lay jural yu kenn xamul. Moo tax sooy bu dee jaaro bi la bitim réew, nit ñaa ngi koy commande. Guddi ñu toll ko ko jël, bëgg a jël, mënoo ko am. Lu de semaine bii ñuy dugg nga mën a am sa commande pour am jaaro bi. Nee naa la képp ku ko takk 6 weer sa dund bi dana sensé, da nga ñoŋ, da nga am lu amutoon, yegg foo yeggutoon, teeloo teewutoon. Ndax loolu moo yokkute jullit, moo yokkute doomu aadama. Gis nga nag, mënoo nekk si réew mu ëpp teraanga si àdduna bi, gën a bekkoor si àdduna bi, da nga amul ñaan rek. Am na réew yoo xam ne xalaa kulli xaalin ku fa nekk sa yaram bi neex da nga war a am teraanga. Sénégal gi ngay nekk sa yaram bi neex ngay am teraanga, nga dem ba si réew tubaab bi mënoo faa jëlee teraanga. Xoolal yow yaay kan. Nañu uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Waaw, nañu uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Dëgg la.
Mooy secret jaaro bi, képp koo ko jëfandikoo insha allahu taala Yàlla defal la yokkute. Moo xam loxo ndeyjoor mën nga ko koo takk, loxo càmmoñ mën nga koo takk. Bayut ànd ak sa soxna takk ko, amut ba amut lu muy bañ. Moom bu xasee nekk ak yow rek mën naa nekk ak yow ba ñu toilette ba ñu dara. Képp ku ko jal insha allahu taala Yàlla defal la yokkute.
Tabarkàlla.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw yaa ngi noonu, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw mu laaye leen biir ci jaaro yooyu yi nga xam ni daal ñàkk koo takk wóorul. Ñun nag suñu yosang ci yoon wi, Assane.
Incha allah.
Foofu maa xamul fu mu toll.
Incha allah.
Yaa ngi ci woon.
Waaw, xam naa Semaine bële.
Incha allah.
Semaine bële.
Bii nga ma waxoon de, man na xam nga loo ma wax dama koy jàpp.
Wallaay.
Mais du si ñun quoi.
Yaa ne moon àjjuma bii di nga jot sa bopp.
Ndeysaan. Waayam ji démb rek may oo di ma kii. Ki koy kii Ne dafa demoon côté Touba.
Kii defar, ki koy defar.
Amoon benn dëj foofu. Fan yii yëpp moo ko teree liggéey. Waaye incha allah dana si jëngu semaine bii mu jot si incha allah.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Kon numéro téléphone yaa ngi noonu, Assane, ñu dooree ko nag ak li nga xam ne moom mooy sóoratul An'am.
Suratul Alham.
An'am, ndeysaan.
Bayre bi.
Ndeysaan.
Bayre bi An'am.
Jërëjëf.
Ah, bayre.
Sooy bu muy bayra boo xam ne ñépp ko mën a jël. Waaye ki ko jël rek gën nga ko ko jëlut, rango ko ko jëlut. Ndax Yàlla jaam yépp ay jaamam lañ.
Waaw.
Waaye moo tànn yonent yi gënal leen si biir jaam yépp.
Dëgg la.
Yàlla tànn yoon ay yonentam nekk 100 000 yonent ak 20 004, mu tànn si 313 yónni leen. 313 yooyu ñoo gën ñu dul ñoom. Biir 313 yooyu mu tànn si 25 dugal leen si kaamil bi di alquran. Alquran lu muy yaatu yaatu 20 yonent ak juróom rek la indi. Biir 20 yonent ak juróom yooyu Yàlla tànn si juróom muy ulu hasmihim min ka muy sidna Muhammad wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Xaasa wa Xiisa. Juróom yonent yi ñooy gën si lu Yàlla bind. Ngëneel nag mënul ñàkk. Ndax Yàlla moo wax si alquran tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din minhum man kallama Allah. Yàlla moo gënal ñenn ñi si kaw ñenn ñi. Suratul An'am bi sooy bu
Waaw.
Dafa am juróom benn aay yu nekk suratul An'am.
Waaw.
Bu dee kaamil bi indi na 25 yonantu. 6 benn aay tudd na 18 yonantu.
Kon xaanaka juróom-ñaari yonent rek moo ñëwut fii ma lay wax ci alquran suratul an'am, muy bayraab yonent yi. Sooy bu képp ku ko takk, Yàlla defal la si bayra loo xam ne ñëpp la yéem. Yàlla dafa wax si alquran: wa tilka hujjatuna atayna ibrahima ala qawmi narfa'u darajati man nasa inna rabbaka hakimun alim. Lu mu si teg: wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuhan hadayna min qablu wa min zurriyati Daawuda wa suleyman wa ayuba wa Yusufa musa wa haruna wa kadhalika najzil muhsinin. Mi ngi si teg wa zakariya wa yahya wa Isa wa ilyas kullu mina salin. Ay bi sooy bu secret bi dafa am lu si mag ñi liggéey. Aaya bi ngay bind ba si mustaqima, nga bind ko 18 fois. 18 mooy li mu xayu guy firi dund. Te aaya bi juróom-benn aaya yi Yàlla tudd na si fukki yonantu ak juróom-ñett. Fukki yonantu ak juróom-ñett yooyu mi ngi Yàlla tudd na si aaya bi yonantu Yàlla Ibrahim, tudd na fi Isxaaqa, tudd na fi Yaquba, tudd na fi Suleymaan, tudd na fi Ayuba, tudd na fi Yusufa, tudd na Musa, tudd na Haruna, tudd na Zakariya, tudd na Yaxya, tudd na Xiisa, tudd na Ilias, tudd na Ismail, tudd na Yesan, tudd na Yunus, tudd na Lut. Fukki yonantu ak juróom benn Yàlla tudd na ko fii ci biir aaya bi. Sooy bi muy secret bu doy waar boo xam ne boo ko bindee, loo ko mën a bindee baax na, waaye dafa am waxtu wu koy mag ñi bind ak fu ñu koy bindee. Nga ut garab goo ñu tudd rey doon renam bi ngay ut. Sooy bu garab gi boo bindee aaya yi ma wax la fukki yoon ak juróom benn, fukki yoon ak juróom-ñett, 18 fois li mu xayyu. Am na fukki yonantu ak juróom benn yu nekk ci biir aaya yi, nga boole ko ak renu rey doon, saafara bi mën na takk, mën na naan, mën na sangu. Mu nekk secret boo xam ne sooy bu képp ku ko jëfandikoo, incha allahu taala, bu dee da nga yëngatu ci wàllu àdduna, Yàlla day defal bayra bu jéggi dayoo. Bu doon ci wàllu musique ngay yëngatu, mën naa la tuddeel ñaari jëmm ne la bayra bi Yunus Youssou Ndour ak Wally Seck, Yàlla dala koy may. Ak loo mën a yëngatu rek, da ngay nekk ku ëpp xabul, ku ëpp bayra, kuy nit ñi gën a tudd si milieu ba ngay nekk. Lépp loo yëngatu, bu dee da nga yëngatu ci wàllu sëriñ, utiliser bayra bi, gox boobu ka fay yëngatu ci wàllu ñaan day fay. Sa lampe mooy féetee kaw, ndax Yàlla moo yëkkati yonantu yi ñu gën ci mboolem lu Yàlla binda. Yàlla moo lay jël garaat boobu. Sooy bu dafa am nag secret bi nu ñu koy bindee ak fu ñu koy bindee ak waxtu ñu koy bindee, waaye 18 fois nga koy bindee. Li muy ànd ak mooy renu rey doon. Sooy bu képp ku jëfandikoo secret bi, nga takk ko place bi ngay jaayee, waxtu wu ne nit ñi dañuy dugg ko génn. Nga takk ko, bu dee da nga yëngatu si wàllu ñaan, nga takk ko sa buntu néeg wala nga takk ko sa buntu kër, waxtu wu ne da ngay am gan yu bees, nit ñi dañ lay seet. Bu dee da nga yëngatu nag si wàllu àdduna, commerçant ak yu mën a nuru, nga sangoo ko lim bi nga ko war a sangoo, ala kulli xaalin Yàlla da lay defal bayra, da lay defal xabul, nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay tànn si famille ba nga nekk, yëkkati la si biir famille ba nga nekk. Sooy bu alquran dafa riis. Gis nga aaya bi mooy fukki yonent ak juróom benn Yàlla tudd si aaya yi. Am na yoon bu si mag ñi liggéey, nga boole ko sam-sam. Bu dee góor la, di ko naan, ay doomi góor rek ngay jur, amul sax werante, te doom yi baax ngay am nag. Bu dee jigéen la tamit, nga liggéey ko boole ko lem di ko naan, ay doomi góor rek ngay jur. Moo tax sooy bu léegoo léegi nit da nga gis famille boo xam ne góor goo xam ne naan kii dafa góore, doom ju mu am góor lay doon. Nga gis ko jigéen goo xam ne ñu ne kii dafa góore, góor gu mu am góor lay doon. Mag ñi dañ am saaru secret ñu di ko jëfandikoo. Képp ku ko jëfandikoo, Yàlla dalay may ay doomi góor, te doom yu baax ngay am. Képp ku ko jëfandikoo, insha allahu taala, pour bayra dootoo ko jooyati. Nu Yàlla tànnee yonantu yi, 25 yonantu, tudd leen si biir alquran, seppi fukki fanweer 300 yonantu ak 13, Yàlla tànn si 25 tudd leen si alquran. Famille bi nga nekk, Yàlla dana la tànnee noonu. Fu ñu tudd tuddale, bu ñuy waxtaane waxtaane, lu ñu def boole la si. Kenn du mën a fay sa tur te kenn du mën a nëbbu sa leer. Moo tax sooy bu nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq. Lii bayra la boo xam ne mi ngi suratul an'am, mu nekk juróom benn aay yoo xam ne Yàlla tudd na fi ay yonantu, fukki yonantu ak juróom benn. Képp ku ko jëfandikoo, insha allahu taala, li nga bëgg si bayra, Yàlla dana la ko defal. Te insha allah te it sooy bu loolu tax alquran yéeme, bu la xasee taal dootoo fay. Waaye leneen lu dul alquran bu la taayee rek mën ngaa fay.
Waaw.
Gis nga sooy bu barki démb bañ demee kooku rek dama jàngat Alaaji Ahmed Saxiir Lo, dund bu mu lekkaan sax day jafe si moom. Maa ngi dégg benn waaye ñu ne mi ngi toog di waxtaan ak benn gan gu tedd, jaan màtt benn xale. Ba ñëwee wax ko Alaaji Ahmed Saxiir Lo, déranger wut, rafut, tiitut, yoonam nekku si. Ñu ne ko xanaa xamoo ne diw sàngam jaan ji da ko màtt? Mu ne jël leen mburu bu woo bi nga jox ko. Mburu bu mu doon lekk lañ ko jox waa ji, mu lekk ko rek jaan ji wàcc. Xoolal sooy bu xoolal darajaay alquran ak doole alquran. Lépp loolu laa rek Yàlla def ci barke, amul benn werante. Bu doon kii nag instant bi dañ naan nañ dem yóbbu hôpital ñu piqûre wala ñu seet leneen, waaye mburub alquran bu muy jëfandikoo la jël jox mu lekk da nga ju jaan ji wàcc. Loolu leneen la. Moo tax nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu sutura. Moo tax alquran taal bu mu taal day takk, say njaboot takk, say sa takk. Xoolal dégool ba fi nekkoon, xoolal Senghor, ay mbiram kenn mënu ko. Xoolal Alaaji Malick, doo gis kër d'école mukk wala nga gis kër Senghor ñu koy daale, waaye bàmmeel yi nga xamante ni mag ñi sampoon nañ ko si alquran ba bis penc lumière yi ñoo fay continuer di tàkk. Moo tax lépp lu nit jëfandikoo lu dul alquran, bàyyi ko fa dem seet alquran.
Maanaam garab gu ñu jaaroon sax du yem ak Këru nitu
Amul sax werante. Waaw, léegoo léegi da nga gis ñu ne wëliyu Yàlla, wëliyu sàngam moo jaar barab sàngam, toogoon na si ron ker gi. Kër goo sax dañ koy màggal ngir darajaay wëliyu ba. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kera ba muy gàddaay jugee Màkka jëm Madinatul Munawwar, Umu Mahabat bi fa mu jaaroon pour ndaw sos may ko xéwal ba jon Yàlla tey gars yi dañ koy siyaare.
Est-ce que
Xunt bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa duggoon, dafa duggoon pour dara, dafa duggoon rek pour làqatu. Xunt boobu ba jon Yàlla tey boo demee Màkka da nga ko siyaare ci ngir barkeeb alquran ak barkeeb liggéeyal Yàlla nu muy feeñee si barab. Moo tax nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Incha allah.
Sooy bu képp ko jëfandikoo ay yi, bu dee bayra nga bëgg dootoo ko jooyati.
Macha allah.
Amul werante.
Mi ngi noonu Ablaye Diallo, su dee ndeyaa mi ngi fa wala ma jigéen nga wax ko mu jaar fee ca kii ba mu jox ko musuwaar mu indil ko sëriñ bi.
Incha allah.
Xam nga fi mu toll nii ci seet lañ nekk ak ay kilim.
Waaw.
Waaye sëñ bi xam naa ni moom fi mu toll nii moom.
Sport bi.
Ah, sport fi mu toll nii.
Soo daa mel da ci nappaat rek.
Ah, ban nappaate? Ngoon ko jot nga woo ko mun la maa ngi saal loolu kay lu ci nappaate.
Ndeysaan.
Li ma mën a yëkkati di mënu ko yëkkati.
Yow fii laal la daw nga ma man daw ku ma dàqu du ma
Waaw, xam
Li ma mën a yëkkati mënu ko yëkkati.
daw.
Xam nga doole ak sport, am na ñoo xam ne ñu ngi sport te amuñ doole. Doole ak sport pour wér-gu-yaram la. Bu dee da nga sport ne pour bëgg a poids, yëkkatil ay weñ pour Yàlla may la poids, pour ku la xool xam ne góor Yàlla dëgg nga. Waaye am ñoo xam ne dañuy sport pour defal seen yaram bi. Amuñ, mën nañoo bañ a am doole waaye mënuñu am feebar.
Xam naa leen.
Na ñaq di am rek.
Waaw, dañuy def tàggat yaram.
Waaw, dañuy tàggat yaram.
Bokkul ak wuti doole.
Jërëjëf.
Kii day wut doole moom.
Man wutuma doole de man déedéet.
Waaw, moom day wut doole. Ndeysaan.
Man wutuma doole. Man damaa sek.
Sek.
Waaw.
Yow dara daa nekkat ci yow. Yow fii sama sëriñ bi jàppoon la, ceinture la, yëkkati la. Loolu dama koo fàtte, maa ngi vidéo bi de.
Ma ni man lu tax wutuma garde corps xam naa ko. Xam nga moom entraînement yeeg pomme yi.
Nappe dong ngay def.
Non, xam nga moom mu wut garde corps bu muy àndal. Mooy
Sëñ bi ak lu mën a am boo ko mënee am rek am ko.
Garde corps.
Ndax lu mën a xew.
Lu tax yow wutoo ko?
Juróomi ponkal fu ñu gaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Juróomi ponkal nga mën wadd seen biir.
Avant Yàlla di ko wàcceel wallahu yaxsimuka minan naas. Boobu Seydina Muhammad amoon na garde corps.
Xam nga musuwaar xam waaye du tax nga topp ñu suba de.
Am na, ma ne ko am na, baax na.
Amoon na garde corps. Moo tax sécurité dund doomu aadama rek la, loolu dara nekku si ko mën a am.
Jeex na.
Doo ñu topp suba de, mi ngi noonu de.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu Ablaye Diallo. Kon mi ngi noonu, taxul nga topp ñu suba. Indi musuwaar ak lépp a ci am.
Macha allah, sëñ Modou Diouf, kontaan nañ ci yow.
Taxul nga topp ñu de. Loolu moom xam nga ko te sëñ Abdou tuxu na, nekkatul fa mu nekkoon.
Suba kay kenn du fi des. Ma ne kenn du fi des.
Kenn du fi lan?
Kenn du fi des.
Kenn duñu topp. Kenn duñu topp. Aywa, ñu dem ci kon ci Assane, li nga xam ne mooy deuxième point bi. Yéen ñi nga xam ne soxla ngeen sëñ Abdou nag, numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Laaj nasaraan, loo laaj ab nasaraan mu jox la, wala loo laaj am ko ci ab nasaraan.
Loo laaj am nasaraan wala boog ñu xamul nasaraan mooy ab tubaab.
Waaw, sooy bu.
Waaw.
Léegoo léegi nit na la dama am doon liggéeyal sama patron tubaab bi, liggéeyal ko ab diir, fayuma xaalis, maa ngi fiy yëkkati di yëkkati di dem si wàllu yoon ak lu ko nuru. Wala nga am soxla boo xam ne dafa jàmp, nga bëgg tubaab jox la xaalis. Alquran ko man, ndax sidna Muhammad xeetam bi Yàlla da leen a farle. Ndax alquran dena yahudi ak nasaraan yi ku si ne dafa sànni sa morom ne ko nekkoo si dara. Qaalatil yahudu laysati nasara ala sayin. Nasaraan yi tamit tontu mooy nitu yonent Yàlla Iisaa yi ne qaalatil nasara laysati yahudu ala sayin, ñoom ñaar kenn nekku si dara. Ba Yàlla indee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu ñu wax nag mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rasul, buñ teqali kenn, ñuñ gëm nañ Iisaa, gëm nañ Musaa, moo tax ñu gën leen. Sooy bu alquran dafa riis. Dafa am benn secret boo xam ne benn faatihatul kitaab ngay bind. Kenn du ko bind si kayit, kenn du ko bind si alliwo. Loolu nag fu ñu koy bind leneen la. Léegi nag boo ko bindee nga ut benn xaatim gi muy ànd, mooy xaatim gi murabaxa lay doon. Sooy bu boo liggéeyee secret ba pare nga tëj ko, kii tubaab amee xaalis nga bëgg boo àggee mu jox la ko. Incha allahu taala da ngay sangoo saafara bi. Boo sangoo saafara ba pare da ngay booy sangu rek si kanam si yéene Assane Mesere bi ma war a seeti ma àggee dama fay sama xaalis te bu mu si man dara. Boo sangoo saafara ba pare boo génnee si këram di dem këram da ngay jàng baatam maliki yawmi diin salaasa mi ah 300. Maanaam boo génnee sa kër rek ngay ut maliki yawmi diin, maliki yawmi diin, maliki yawmi diin ba muy mat 300 fois. Boo fa àggee boo fekkee tubaab bi force dalay jox sa xaalis, waaye boo ko fekkul ñàkk ka. Boo àggee koo xam ne moo xam koo xam ne da nga koo bëgg a leb xaalis, moom amut ni mu tudd, amut yoonam nekku ni mu tudd nekku si, jërul soxla tur bi, jërul soxla dara. Sooy bu muy secret boo doy waar boo xamante ni boo ko jëfandikoo si nasaraan, loo ko laaj boo ko fekkee dala koy jox. Waaye nag boo àggee sangoo saafara ba pare liggéey sa malik yow mi din nga dem ba këram fekkoo ko wala recevoir la, perte nga ko. Boo ko bëggee da nga koy defaraat. Moo tax saafara bi benn yoon koy jëfandikoo, képp ku ko am tubaab mu yoreel la xaalis jër nga koy porter plainte. Incha allahu taala boo jëfandikoo lii te gëm alquran, li nga bëgg Yàlla dala koy defal. Bor bu mu la yoreel dala koy jox. Bu dee da ngaa bëgg jot si moom xaalis, boo sangoo si moom ba pare, boo sangoo saafara ba pare def direct këram jàng maliki yow mi diini, baat boobu rek ngay jàng, maliki yow mi diini, Yàlla mooy buuru tubaab bi, mooy buuru nit ñi, mooy buuru ñëpp. Boo ko liggéey def këram, boo àggee incha allahu taala boo ko fekkee Yàlla muy borom jaam yi dana la ko notal li nga bëgg mu joxal la ko. Amul benn werante. Sooy bu comme que ñun amuñ doole, Ba bu ñu jëflante ak tubaab yi mën nañu amal xaalis te mënuñu leen yóbbu si yoon. Nañ jëfandikoo wa secret maam yi pour ñu duma leen te suñ loxo du leen laal.
Wallaay wallaay.
Waaye nag nit ñi dañoo foog ne képp ku am problème ak nit ku weex rek da nga ko war a yóbbu si yoon wala nangam ak nangam. Amul benn werante. Nañ delloo si téere bi Yàlla pour lu ñu bëgg Yàlla defal ñu ko. Moo tax secret benn faatiha ngay bind, dafa am foo koy bindee. Kenn du ko bind si kayit gu weex, kenn du ko bind si alliwoo. Fu ñu koy bindee leneen la, dafa am waxtu ñu koy bind. Képp ku ko jëfandikoo sooy bu incha allah nga boole ko xaatim bi. Boo sangoo saafara bi, jàngal maliki yow mi din 300 yoon, nga dem laaj tubaab bi nga bëgg laaj xaalis, incha allah bu egg mu jox la ko. Boo àggee ne fekkoo ko fa, secret boobu yàqu na, da nga koy defaraat. Waaye nag incha allah boo ko fekkee mënu laa gàntu, loolu mënu nekk. Loolu alquran rek ko man. Moo tax léegoo léegi da nga gis bu njëkk borom kër goo xam ne Yàlla mayu ko moyen, waaye bu bëggee, buy bëgg yónni taalibe bi, dañ naan ko demal si diw sàng nga lebal ma ko dépasse. Bu àggee da koy jox fa force.
Ndeysaan.
Loolu secret alquran rek a mën loolu. Maanaam def nit nangam, ñaan ko si barkeb alquran ne diw sàngam laa bëgg tey mu dimbale ma, ndax bu lu ko may taalibe yi danañ fande. Bu àggee da lay jox dépasse. Boo ragalee Yàlla na bu jamono neexee nga fay ko bor. Moo tax sëriñ daara dëgg-dëgg day am secret dépasse boo xam ne bu jàkkaaroog borom bitig bi, ñaati sëriñ daara ngay gis borom bitig yi dañuy leb rek, te ñaareel pour ñu gàntu leen dana jafe.
Dëgg la.
Moo tax ku si am secret mag ñi boo koy jëfandikoo, insha allahu taala fande doo ko def. Nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq. Sooy bu secret bi képp koo laaj nasaraan, Yàlla defal la tawfiq.
Macha allah.
Moo tax xeetu sidna Muhammad moo gën xeet yu Yàlla bind. Kuntum xayra ummatan uxrajat linnaas. Moo tax nasaraan dañ fi nekk di xuloo seen biir. Gaa yi Muusaa yi newuñ si dara, gaa yi Muusaa yi ne gaa yi Iisaa yi newuñ si dara. Ba ñëwee ne Yàlla boole ñu, Yàlla nañu boole leen tey ñoom ñëpp. Laa nu farriqu bayna ahadin min rusul. Nañ gëm Muusaa, nañ gëm Iisaa. Moo tax ñu nekk seen sang. Waaw, moo tax al borom bu séeri ne lamaa daaxallaahu daaxinaa li taxeetinaa bi akramal rasuli kunna akramal umami. Ba Yàlla defee sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën si lu Yàlla bind rek, ah boobu lay xeet def xeetam bi mu gën si xeetu Yàlla bind. Moo tax xeetu yonent bi ñoo gën xeetu Iisaa yi, ñoo gën xeetu Muusaa yi. Moo tax buñ jëfandikoo li ñu jëfandikoo di ko jëfandikoo si daraja yonent bi, bu ñàggee dañ nuti Iisaa yi liñ bëgg ñu defal ñu ko. Amul werante.
Mi ngi noonu. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ak tubaab wala nit ku weex te mu bëgg laa jaay doole ci yu bari, tëdd ci Tëdd sa alal ak yu ni mel.
Amul werante.
Xam naa nag sëriñ bi moom lim lay jox na nga fexe nag bu ko jëfandikoo ci caay-caay, maanaam bëgg a noggatu tubaab wala bëgg a noggatu Asan wala keneen ni xaaral ma jëli ko.
Ab tubaab dagan naa noggatu di.
Dagan naa?
Noggatu.
Lu tax?
Ab tubaab dagan naa.
Waaye ab jullit daganul muy noggatu.
Ab tooñ daganu si kenn comme mën a doon.
Non, waxuma tooñ de, noggatu laa la wax.
Noggatu mooy lan?
Noggatu mooy tooñ.
Noggatu tooñ la rek.
Ah yow ku fakk.
Noggatu tooñ la rek.
Bu leen ko noggatu yéen daal, fexe leen ba ku leen jaay doole tëdd seen alal.
Ndeysaan.
Moo tax a jóg lii lee nga xam ne moom sëriñ bi di daal di defal.
Boo ko jëfandikoo rek Yàlla def si sutura.
Am na solo, jërëjëf. Kon Assane, sa numéro yaa ngi noonu.
Man moom duñ may dig de, ku la digit ci la de.
Déet, ku la dig te lim la dig yaa ko moom.
Déedéet, ku la bis sàngam boo ñëwee man dinaa la fi jox nangam ngay dem naan
Defal matuwaay rek, comme que boo ko xas yëkkee si làmmiñ ne dana la ko jox.
Waaw.
Def ko rek, bu àggee mu jox la ko.
Yaa ko moom.
Waaw.
Kooku kay sëñ bi defal ma ko, man li may xëy di dig kenn musu te kenn musumaa dig ba jox.
Lii secret bi si nasaraan si lay dox.
Ah, si nasaraan.
Waaw. Secret Si nasaraan ak bu mën a doon rek na secret si nasaraan si lay dox.
Non, kooku ñooñu dañuy làkk français.
Assane trian dëgg dëgg. Waxu la koy làkk de. Der bu weex.
Ah, der bu weex de musuma dig moom.
Waaw, am na solo. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy kan moo war a firi gént.
Ndeysaan.
Assane.
Kan moo war a firi gént, sëriñ
Muy lu doy waar loo xam ne nga gis si télé bi ku ne di oote téléphone naan damaa bëgg nga firil ma gént, te si fii gént bi yépp lenn lañ fi nekkee, baax na wala baaxul. Sooy bu te gént dafa dansé. Gént ku ragal Yàllaa ko mën a firi, ku Yàlla may ndimbal moo ko mën a firi, ku sell ko mën a firi, ku lëndëm mënta firil gént. Te gént Yàlla di si wax ak ay jaamam. Yonent Yàlla Yusufa dafa nekk xale, gént fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer di ko sujjootal. Gént ko doy waar, mu ñëw nettale ko Yaquba baay ci ne ko inni raaytu ahada xasara kawkaban wa samsa wal qamara raaytum lii saajidin. Lu ko baay ji wax ne ko ya sab gént gi bu ko nettali say mbokk, ndax boo ko nettali dañ lay kañaane. Jant bi fukki biddiw ak ñett du dara, yow say doomi baay 11 lañ, ñoom ñëpp dañ la nangul, ak jant bi ak weer mooy man sa ndey ak sa baay ñëpp dañ la sujjootal. Ñoom ñëpp dem nañ, gént gi dox, gént gi dox ba ay baayam Yaquba sujjootal na Yusufa, nangul ko ak yonentam. Sooy bu si gént si la Yàlla fale yonentu Yàlla Yusufa, dem ko diir bu gàtt mu nekk buuru Misra. Alquran nee na walu nuxallimuhu min taawilil hadis. Yàlla moo xamal yonentu Yàlla Yusufa gént. Si diir bu gàtt rek si gént si la ko Yàlla falee mu nekk buuru Misra. Sooy bu dafa am benn bu tudd benn waay bu tudd Hamaad bun Abi Suleymaan. Moo doon sëriñu yonent, moo doon sëriñu Abi Xanifata. Abi Xanifata kenn la si ñeenti ngir yi. Ngir yi di attewoo bi si gën a siiw mooy bi Sénégal di attewoo mooy Imam Malik. Waaye Abu Xanifa kenn la si borom ñeenti ngir yi, ku bëri woon xam-xam la. Dafa amoon benn dëhri yu Mooy dëxër yi koo xamante ni mooy ñoo xam ne dañ naan Yàlla amut. Adduna bi dafa gër-gër rek fabriqué wu. Ku dee jeex na, amul dekkal, bis penc amut, amul ñu ñuy dugal safara wala ñuy dugal aljana. Ku dee rek seen mbir jeex na. Mu amoon benn dëxër yu boo xam ne ruum la nekkoon, dëxër yu bu bari xam-xam, comme taseeg si borom xam-xami jamono yow jamono boobu bu waxtaanee ak yow day fexe ba peeg la, bu la laajee question mënoo koo nangu wala mënoo koo tontu, dalay peeg. Fi mu nekk si lu bon lu nekk mu dugal la si. Muy wër di wër di wër ba taseeg benn waay bu tudd Hamaad bun Abi Suleymaan, mooy doon sëriñu Abi Hanifata. Mu ñëw ne ko damaa bëgg ñu waxtaan, Yàlla mooy kan, fu mu nekk, avant Yàlla lan moo am. Léegi nag ñu def réunion ba ñu war a dajee suba si jumaa ji ñu waxtaan. Ah, Hamaad bun Abi Suleymaan mu jaaxle ndax dëhër bi jox na ko rendez-vous bu subaa ñu war a dajee si jumaa ji ñu waxtaan. Mbooloo mi yépp toog déglu leen, ñu seet ku nekk si dëgg ak ku nekk si dëgg. Waa ji tëdd am problème. Ba mu tëddee gént si guddi gi mu gis benn mbaam xuux. Mbaam xuux mi dem alba armal garab gi. Dem lekk garab gi, xobi garab yi ba mu jeex, mu lekk bànqaas yi ba mu jeex takk. Mbaam xuux ma daal bàyyiwul si garab gi dara lu dul peeru garab gi, mooy cosaanu garab gi. Léegi nag si noonu peeru garab gi bi mu fa bàyyi, si la gis si peeru garab gi gaynde génnee si biiru peeru garab bi lekk mbaam xuux ma ba mbaam xuux ma jeex takk. Ah, Xamaat jaaxle ndax gis na mbaam xuux mu lekk garab gi, lekk xob yi, lekkaale bànqaas yi, bàyyi fa dàtt ba. Dàtt ba mu fa bàyyi nag gaynde génnee fa lekk mbaam xuux mi. Léegi nag mu am ñaari problème. Problème bi mooy bu subaa nan lay def daxari bi, ndax xamul dana, ndax xamul ne dana mucc si moom wala du mucc. Ak gént gi mu gént, ñaari problème yi jaaxal ko lool. Mu yeew suba teel, Abi Xanifata nekk taalibeem bi ñëw ziyaara ji sëriñ bi, fekk sëriñ baa ngi jaaxle lool, am problème. Sooy bu doon jamono bii rek bu ma nettali woon gént gi Sénégal, problème la ko nit feree dana jafe. Mbaam xuux la gis si gént. Mbaam xuux mi jàkkaarloo garab gi, lekk xobi garab yi, lekk bànqaas bi, bàyyiwul si garab gi dara lu dul dàtt garab gi. Léegi biir dàtt garab gi gaynde génnee fi lekk mbaam xuux mi. Abi Xanifa, sëriñ Abi Xanifa te am problème. Abi Xanifa te ku Yàlla mayoon kasfu la. Mu ñëw fekk Xumaat bun Abi Suleymaan jaaxle lool. Mu ne mu commencé ko nag di ko nettali gént gi. Mu ne ko yow lii sa problème mooy dëxër bi nga war a jàkkaarloog ak mbaam xuux mu nga gént bi nga gént ak garab gi nga gént ak gaynde gi génn si biir garab gi lekk mbaam xuux mi, loolu mooy sa problème. Te sëriñ bi waxu ko dara de. Sooy bi xoolal jooju kas fa.
Allahu akbar.
Mu ne ko alxinziir wa zalika dahri alxabis, mbaam xuux mu nga gént mooy dëhri bu bon bi nga war a jàkkaarloog suba, mooy mbaam xuux bu nga gént. Mu ne ko wa sajaratu alxelmu, garab gi nga gént mooy xam-xam. Mooy xam-xam. Mu ne ko bànqaas yi nga gént nag wa faruha xayruka min xulama, mooy borom xam-xam yi dëhri bi jàkkaarloog wedom loo leen, mooy bànqaas yi nga gént mbaam xuux mi lekk ko. Mu ne ko nag wa asluha anta, maanaam dàtt bi nga gis mu des ci garab ga mooy yow, borom xam-xam yépp yow doo nga fi des. Mu ne ko nag wa asadu ana, gaynde gi génn ci biir dàtt bi lekk mbaam xuux, man maay gaynde gi. Nañ dem danaan not dëhri bi. Sooy bi xoolal jooju la gént. Waa ji waxu ko dara, da koo toog rek. Mu ne ko lan mooy sa problème? Dangaa gént démb benn mbaam xuux, mbaam xuux mi lekk garab ga, lekk bànqaas ya, bàyyi fa dàtt ba. Dàtt ba gaynde génn fa lekk mbaam xuux ba. Mu ne ko nag ama mbaam xuux mu nga gént mooy dahru bi nga war a jàkkaarloog bu sobeew bu bon bu xasaw boobu. Ñaareel bi mooy jëmmi garab gi mooy xam-xam. Bànqaas yi garab gi mooy borom xam-xam yu dul yow, dahru bi not na leen. Dàtt bi des ci garab gi nag mooy yow xumaat. Borom xam-xam yow rek fi des, yaa mën a sowel nit ñi. Mu ne gaynde gi génne ci biir dàtt bi nag mooy man. Wasa aqharu dahri bi mahunatillaahi taala. Nañ dem danaa not dahri bi. Iba ama Abu Hanifata noonu la àndee sëriñam ak not dahri bi. Moo tax sooy bu gént dafa jafe, dafa jafe firi. Nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi man damaa gént démb génn ak kilifa.
Waaw.
Waaye bi ma géntee kilifa gi, damaa jekki-jekki am jóge ci kilifa gi dem ci keneen ku may àndal lu bari. Ma ne ko saa yi dañoo daje. Mu ne ma woo na ma, nee na ma gis na la. Waaye ki ma gént daal, kilifa la ci réew mi.
Xam nga sooy bu Gént dafa xaw a compliqué.
moo topp ci njiitu réew mi. Loolu lan la loolu sëñ bi?
Gént dafa xaw a compliqué.
Waaw.
Gént man ak Assane ak yow.
Waaw.
Mën nañoo gént jox président Bassirou Diomaye Faye loxo. Sama jox loxo bi ak sa jox loxo bi ak jox loxo Assane bokkuñ firi.
Ah, bokkul.
Moo tax foog mu xam dimension yi doomu aadama yi, tolluwaay doomu aadama ak ku ne. Maanaam boo géntee si misaal, yow muy jàng alquran gént wër kaaba gi, ak Wally Seck muy misi gént wër sa kaaba gi, yëpp nga bokkuñ firi. Moo tax gént lu doy waar la. Ku mat si Yàlla Ak ku am ndimbal, ak ku am kasfu, ak ku sell moo ko mën a firi. Tappalekat mënu ko firi. Combat Yékini ak Balla Gaye, dama am sama benn jaam boo xamante ni suñ jaam la. Dafa gént rek, moom ku bëggoon Yékini la. Dafa gént rek bëccëg gi muy nelaw sama néeg rek reetaan la laa mujj jeex na. Damaa gis Yékini toog si biiru Balla Gaye ba reetaan.
Moom loolu la gént.
Moom la gént, mu ne laa mujj jeex na. Te man gis naa li muy liggéey naxante la. Ma ne ko yow sa gént yi nax na la. Sens contraire moo am.
Dégg naa la.
Moo tax léegoo léeg nit génte xaqiqa wax la ko, fekk tolluwaay dimension doomu aadama yi day xam, day aju si tur bi ak li ngay liggéey ak yow yaay kan. Moo tax sama bu gént lu doy waar la.
Léegi man waa ji man ni may génte ay mbiram lu bari lan la moom?
Xool, xam nga kilifa ak ku mën a doon rek.
Am na ci lu toftal ci gént waaye xam naa ni moom du ma ko mën a wax ci kaw, naa la ko wax suma pare.
Ah, xam nga gént moom ak lu mën a doon, kilifa gu mën a doon, moo xam kilifa gi yëngatu si diine la wala gi yëngatu si àdduna, nga jaxasoo ak moom rek yokkute la. Ala kulli haal état bi nga nekkoon da nga fa jógee dem ba jëm ba fa gën a kawe.
Waa ji day audit de, waa ji day audit de.
Amul benn werante. Nañ ut ñaan. Sooy bu gént wëllu Yàlla, gént yonant, gént président, gént premier ministre, niveau yokkute la ak si ko ko gént ak ku mën a doon.
Waaw. Bu gént Assane nag, gént Assane
Ah waaw, temps c'est pas Yàlla mën na ko may tur wala siiw.
autorité la de. Rawatina ca saam ngam ne.
Waaw waaw, nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiq. Moo tax sooy bu léegoo léeg nga gis télé bi nit wala téléphone téeméeri nit boole ne ku si ne damaa gént laax, mooy la laax nangam la, fekk déedéet, maanaam laax ka nga gént mooy kan ak lu muy liggéey ak su mu lay yëngatu ak lan mooy mission am.
Waaw
Moo tax nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiq.
effectivement.
Gént ku ragalut Yàlla mënoo ko firi, ku sellu mënoo ko firi, ku tilim mënoo ko firi.
Dëgg la.
Nañ uti ñaan.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon defe naa topp ngeen waxtaan wi boobaak léegi, mu ay numéro téléphone am mi ngi noonu. Yow mi soxla gént woo ko, bu ko defee ca waxtu wa dana ca am solo, waaye yow mi ko gént ak noo ko géntee dana ca am solo. Waaye bu dee da nga soxla ñaan ci yii ñu fi waxtaanee, lu jëm ci wàllum plante, ci wàllum faccalu reen, bant ak sunguf, woo ko. Waaye ci wàllum ñaan Yàlla ak sangu, woo ko ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ablaye Diallo, Assane ne lampam bi xonq na waaye la ñu dese bariwul. Su fekkee ne mi ngi am son baax na, su amul son dawal nga daal di ñëw après nga wax ak man ci nopp yi. Assane, ba sëñ bi bëgg naa mu ñëw ci la xew ci Congo, waaye balaa loolu am na ci vidéo boo xam ne daal ñu baal ma sax su fekkee mën naa cee mosus la.
Ndeysaan.
Ah, il faut nga mos ñu xam vidéo lan la.
Waaw, ñu xool li waa ji wax. Ma pare nag woo naa ustaas yi bari, nee naa ko yéen da ngeen ñoo làq histoire yonent bi.
Photo ustaas bi jar naa wone bañ xam mooy kan.
Waaw, jaadu na,
Photo
Ñu mu tudd moom?
jaadu na. Cheikh war nañ ko tuddee Cheikh Ahmada Tidiane, war nañ ko tuddee Cheikh de, nañ
ustaas bi Cheikh Ahmed Tidiane na ko bind Cheikh Ahmed
Waaw, xaaral ma def nii rek bàyyi na
changé tur bi.
Waaw, nañu wane photo
kii baa ngi nii. Ku ñeme Yàlla la nag.
Seydina Umar ibn Xattaab mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji, waxtu julli jot. Seydina Abubakar ñëw, mu ni ko du ma puusale suma tànk.
Allahu akbar.
Seydina Ali ñëw, yonent ni ko du ma puusale suma tànk. Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw, Seydina Ali taxaw, moom laajtewul, daa ñëw rek taxaw. Mais Seydina Umar ibn Xattaab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu teg tànkam, lu mu ko wax? Waxtu wi jot na. Mu ni ko xam naa ko. Mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll. Mu daal di ni ko déedéet, du ma toppale suma tànk. Mu daal di ni ko ñaare mën a am, nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko.
Naa def.
Ah déet, yow yaa ma laaj. Kon ñu ngi wax kilifa yi, ay kilifa yi laaj nga ma, man damay demee ci yonent bi laa jëm.
Maanaam.
Dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa. Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw.
Mais est-ce que aussi du appellation bi?
Sooy bu
Assane, li ma jublu ci loolu maa ngi ñëw. Assane, kon daal li ñu diglu, li ñu jàngee ci waxi waa ji mooy kon yonent bi da daan digle jaamu Yàlla ak julli, julli wàcc moom ba pare mu toog ci buntu jàkka ji di kar ñuy julli.
ndeysaan, astafirullah, astafirullah.
ni kenn du julli.
Waaw, ñu ngi tuubal Yàlla nag ci wax ji.
No de xanaa ab yahut sax du ko def.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw,
Ab yahut xanaa du dem si buntu jàkka jaam neen kenn du dugg
ndeysaan, ndeysaan,
wax dëgg Yàlla.
di ko baare. Ah waaw, sëñ Abdou dina si mën a ñëw.
Acca,
Photo bu ngeen si gis ci kaw nag mooy sunu baay Mouhamadou Lamine Sall, moom it dafa amoon lu ko si metti trop, moom it moo tax photom nekk noonu.
ndeysaan. Moom jàmbaar la, moom jàmbaar la lool.
Waaw.
Moom sooy bu xam nga kii bu dee dañ koon fal si imaam mu nekk jàkk di fa jiite, feek taxaw tuubal àdduna bi, tuubal lislaam, moo doon imaam la wala ba nekk maamu si ginnaaw, man du ma julli si ginnaawam.
waaw,
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na man kazzaba alayhi mutahammidan falyatabawwa maqaadahu minan naar, ku ma fenal te tey ko am nga wàccuwaay safara. Te kii lii mënta passé fenal Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wallaay.
Sooy bu saxaaba yi dañoon bëggoon Sidna Muhammad ba far ko rus. Sidna Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla di wàcc si moom julli, ba mu koy jox julli bàyyi Omar ne ko maami Omar nekku fa, Omar am fit. Yonent bi sallallahu maam xelle bi ngay xoolaat di xalaat lan moo ko waral. Sidna Muhammad comme ko ànd ko te xelam te tànte ko ngolli si buntu jàkke mel ni ay xale yu ndaw naan ko auzu billahi min shaytaani rajim. Sooy bu bàyyi Omar ak saaba yépp yonent bi leen gën a fonk julli.
Taa war dëgg de.
Yonent bi Yàlla dafa Sidna Aysatu da koo gis muy naafile ba tànk yi newi, Bu jëlee tànk ndeyjoor bi coosal ko ba mu xaw a sonn, mu jël tànk càmmoñ bi coosal ko.
Wallaay. Est-ce que
Aysatu ne ko yow xanaa du ñun ñoo jàng si alquran léegi Yàlla inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara. Yow Yàlla topp la dara, baal na la bàkkaar yu njëkk ak baal yu bàkkaar, ngay néewi ba sa tànk yi, ngay julli ba sa tànk néewi. Muhammad lu xew? Lu mu ko tontu mooy afalaa akuuna abdan Sidna Muhammad mas na daw?
sakura.
Masul daw. Dafa demoon Taifa ànd ak benn saabe Sayd Ibnu Harisata. Gaay yi bañ àggee dof yaa ngi koy sànni ay xeer ba tànk yi di nàcc. Sidna Muhammad dawut. Mu nekk xale am 2 at di sàmmi, xale yi gis lu mel ni ay till daw, ñëpp daw, moom rek a fa des. Ndeka Jibril la, mu jàpp ko raxas xol bi ak la si ànd. Sidna Muhammad dawalut Jibril, dawalut ay xaj, dawalut ay dof, di dawal Sidna Omar. Sooy bu lu ñàkk teggin loo xamante ni jullit bu ko dégg rek da nga ciy am métit lu xol boo xam ne doo xam lan la. Gis nga lii kuñ ko waxoon sa baay, wala ñu waxoon ko benn xalifa diine, wala ñu waxoon benn xalifa général, bu doo fanaan sa
Waaw, lii de bu ko waxoon ci genn kilifa diine.
Jëmm ji nii lay mel chaque jour di fenal Seexu Tijaan bi nga xam ne si tarixam bi la jàpp, di wax loo xam ne képp ku jàng tarixa Tijaan da nga xam ne lu muy wax ay fii kii la, du dëgg. Moo tax di wax loo xam ne di ñàng-ñànglu, wala bëgg ñu ne kii dafa am xam-xam, wala bëgg ñu ne kii moo yor bës dëkk bi, nga tax ngay fenal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen mënul passé lii. Lii du dëgg. Du dëgg si zahir, du dëgg si baatin. Alquran jàngale ko, sunna jàngale ko, du mënul nekk dëgg. Mënul weer. Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kira ba Omar waree tub, Ba ñu waree tub si, gars yi dañoo nekk si jàkka ji.
Waaw, foofu laa la bëgg a relance sax.
Saxaaba yi ñu wegoon Sidna Omar lañ, ngir Omar ñàng gëm ñàngoon. Te Omar Yonent bi tax mu dugg si diine ji.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo toog ba si kanam mu soxla si Omar, kenn si Omar yi. Mu ne Yàlla jox ma kenn si ñaari Omar yi, mooy Omar Ibnu Xaas, mooy Abi Jahal ak Omar Ibnu Xataab. Fekk ñaan ga ba muy ñëw, fekk ñaari Omar yépp nga sa Kaaba gi. Sidna Omar nga tëdd dëpp, Abu Jahal mi nga tëdd dëpp, kii tëdd jaaxaan. Ba ñaan gi ñëwee dal Sidna Omar. Moo tax Sidna Omar duggam si diine, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaan.
Ñoo ko ñaan.
Keroog ba saaba yi toogee gis Omar mi ngi tuub si, ñu ne ko Yonent bi Omar de mooy ñëw bun Xataab. Saaba yi xawaat tiit ngir Omar. Yonent bi dafa ne bëret, bu dee jaasi la yor bàyyi leen ma tase Sidna Omar, bu nee jaasi gim nangu gim yor, bu dee nangul na Yàlla mu ba ko, bu dee nangul Yàlla moom laa koy reyee.
Wallaay wallaay.
Ngir fitam bi.
Te boobu la Omar gënoon a ñàng.
Moom la Omar gënoon a ñàng.
Ndax lislaam néewul woon ci xolam.
Mu dem ba Lislaam nekk si xol mu dem. Waa léegi li ma koy laaj, bañ ko càttee jaasi ji dagg na?
Ah, nee da koo caw, nee da koo caw mu daw de.
Muhammad dana daw. Auzu billahi mina seytaani rajim. Sëñ bi lu doy waar ak ñu ne lu doy waar ak ñu ne kii xaw ma nu mu tudd, waaye daal imam bi mu nekk jàkka jëm nekk dafa jiite nañ ko folli. Ba mu tuubal lislaam, tuubal diine ji, ñu door ko falaat.
Mais oustaz yi mu toogaloon lu ci seen responsable ñaa ko on léegi.
Waaw, ñaa gis nga lu du dëgg. Képp ku koy dëgg dëgg day jullit te maandu si bëggoo Yàlla.
Ah, dëkk bi Dëkk bi amul kuréel guy saytu xanaa Asa nee nga woon di nga ko taxawal de.
Loolu lu doy waar. Gis nga sooy bu Sooy bu
Waroon naa ko taxawal kay.
Ah.
sa waa ji Maxtaar.
Waaw.
Nu mu tudd?
Kan la?
Borom Jamra.
Imam Makhtar Gueye.
Imam Makhtar Gueye si lii la war a concentré wu.
Imam Makhtar Gueye.
Seydina Muhammad moo ñu gënal suñu ndey, gën ñu suñu bàyyi, gën ñu lépp lépp luñ jëkkati muy kàddu gu ñaaw ñu jëmale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Makhtar Gueye si lii la nga war a sol sa tànk guddi ak bëccëg ba waa ji toog jéggalu publiquement xam ne day fen, ñu door ko mën a bàyyi mu jàll. Lii dafa ñaaw sooy bu lii dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Ah, dana ko réccu
Maa xam ne bu laal bu doon ne suñu sëriñ la laal Mawlana Cheikh Ibrahima, billaay du ko defaat.
Waaw, dëgg la.
Bu laaloon Seydi Hadji Malick du ko defaat, bu laaloon Cheikhul Khadim du ko defaat. Muy te ñoo ñëpp seen yaakaar Yonent bi lañ ko jox.
Waaw, yonent bi ñoom lépp Ñooy ay mbindaan yonent bi lañ.
Muy indi fi loolu baaxul. Waaw sëñ bi lii dafa ñaaw.
Ñii wax de comme ci tuddoon dana defaat ab vidéo jéggulu.
Te ñoo ñooy mbindaan yonent bi.
Lii dafa ñaaw. Moom day déglu xissa te du comprendre xissa, di si bëggee bës pour di si musiba.
Waaw, léegi est-ce que jar na duma?
Xissa muy nettali Muy nettali xissa Alaaji Malick, Alaaji Abdoulaye Niass, ñaari mag yooyu nu ñu xormaalante woon ak ni ñu joxante woon cër ak ni ñu bëggante woon si Yàlla.
Jar na duma.
Mu nettali xissa yoo xam ne képp ku jàng si da nga xam ne li ay fen la. Na tuub waay, loolu baaxul. Bëgg bës jarul yenn yi.
Waaw, léegi est-ce que mënuñu koo jéem a duma ak yooyu wala
Duma ku
Waaw, bu tuubee rek ñu jéggal ko. Bu tuubee xam nga Seydina Muhammad.
Bu tuubee ñu duma.
Réew mi daa am fu ñuy duma waate. Fu ñuy duma waate.
Ah, ñu mbindaan yonent bi kay bu leen tuddoo ñu duma ko.
Waaw, mais ñooñu.
Waaw, loolu fulla la. Fulla, nit dafa war a am fulla, nit dafa war a am fulla. Kii bu doon am na fu ñuy attee dara si lislaam dana ñëw tuub jéggalu wala lislaam daal si kawam. Lii dafa ñaaw. Dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Waaw, lii de soreewul ak la waaj a waxoon ba gaa yi jóg mu daw dem bitim réew.
Wallaay dafa jéggi dayo de.
Kii moom Dafa ñàkk teggin.
dafa jéggi dayo. Imam Makhtar Gueye, lii daal sol sa tànk, xar sa tànk tubéy, waay lii ñaaw na bopp.
Ak ñoom Oustaz Makhtar Sarr, Imam Babacar.
Waaw, ne si ñëpp do xar sol seen tànk, xar seen tànk tubéy.
Macha Allah.
Ñaaw na trop.
Aywa sëñ Abdou, ñu mujjee ko ak président Diomaye, Ousmane Sonko de nee nañu bëggoon naa ñu jaar la ca laal la ca Congo, waaye nañ ko bàyyi ba dikkaat.
Incha Allah.
Ousmane Sonko, président Diomaye mi ñu ñëwoon gaa yaa ngi daw làqu daal. Tey bi ñu xëyee gis nañ ni dàq nañ fa ñu bare bare ci APR.
Sooy bu xam nga ñii ànduñoo nit pour daraja wala àndandoo nit pour ndombal tànk wala àndandoo nit pour àdduna pour fat la pour si ay tappale. Sooy bu na nga nekk Pastef, nekk tappalekat, nekk sàcckat, Yaag Diomaye Faye ni ngeen mel, comme waa ji Macky Sall ni ñu mel rek, noonu lañ mel si yow. Ku dëggu daal, bëgg lu baax, jub, jubal, jubanti, mën nga ànd ak ñoom. Walaw yaa ngi seen biir nekk patriote pire tey sàcc, billahi danañ la dàq.
Dëgg la.
Ak ku mën a doon. Gis nga aajuwu si njaboot ak Macky Sall la, wala njaboot Abdou Diouf la, wala njaboot ak keneen ak keneen. Nañ li ñu oote daal, incha Allah, képp kuy sénégalais bëgg sa dund naat, da nga si tënku.
Muy jub, jubal, jubanti.
Jubal, jubanti. Entreprise bu ñu la mën a jox wala DC bu ñu la mën a jox nga jiital ko, fekk ngay dëngal dëngal wengal wengal fi, billahi ñu jëlee la fa. Ak ku mën a doon. Moo tax sooy bu Sénégal Yàlla dañoo dimbale te bëgg nañ ñu raw si réewu Afrique yi. Te incha Allahu taala bu dee déglu nañ ñaari jëmm yi, danañ raw Afrique. Amul sax werante. Ndax ñii caaxaanuñ. Ndax dafa am lu jiitu seen xol yi lu dul xaalis. Gis nga Yàlla bu xasee jiitu sa xol bi, xaalis du nekk sa tënk loxo bi, sa ginnaaw loxo bi lay nekk. Waaye bu dee àdduna moo jiitu sa xol bi, yow xaalis ngay jaamu. Te ñuy fexe nañ ba Yàlla jiitu seen xol yi, moo tax xaalis mënu leen fëkk. Moo tax na nga jub rek mën a nekk ak ñoom, boo jubul mënoo nekk ak ñoom.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon mi ngi noonu, ay numéro téléphone sëriñ Abdou ngi noonu. Moom nag soo ko bëggee jot da ngay dem ba Thiès. Bu dee da nga wàcc ci péage bi dugg ci biir dëkk bi, premier rond point bi nga jot à droite, nga jaar ci rang-rang boobu, boo dawee tuuti di nga gis tableau bu ñuy wax Madinatu Rahma. Su fekkee ne da ngaa jógee biir Thiès moom, boo demee ba dernier rond point si ngay jàdd moom ci sa càmmoñ, boo jaamee ci sa càmmoñ rek ci station bu mboq boobu wala bu zone bi, boo jàddee foofu di nga gis tableau itamit boo xam ne ma nga ca kaw rang-rang ba ñu def ci tableau Madinatu Rahma. Tableau baa ngi noonu sama ginnaaw, tabo ko filmé woon. Madinatu Rahma googu buñ ca kiyee nga jël numéro téléphone yi woo sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Looy tàggoo?
Xam naa topp dana ko filmé waat ba xam am na ak wuute wala amul.
Non, wax naa ko bu ñuy dem suba ak jàmm.
Incha Allah.
Dana filmé waat lu bees. Ñu defaraat publicité bu bees. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu dana ci am solo. Laawaas bi moom nag ma ko fàttali bu ma ko nee.
Suba, waaw.
Ndax dama ko waxoon keroog. Non, laawaas bi ma ko waxoon keroog mu indaaleel ma ko. Ndax gis naa ne war naa, ndax noo koo xamante ni daanaka ndékki rek ngay def.
C'est pas normal de.
Te du ma Ndékki laa def te du ma xiif.
ndékki rek ngay def. Nitu Yàlla nga.
Ah man.
Waaw. Nitu Yàlla nga. Ab suufi nga. Asa loolu loo ciy ree? Doo nitu Yàlla.
Xam sama bopp rek.
Kon dinaa la ko fàttali.
ñu ngi sant Waaw, nag ma ko fàttali. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm.
Jaajëf. Sëriñ bi Jaw, looy tàggoo?
Sooy bu jërëjëf. Waa njaboot ak sëriñ Jim yi gërëm nañ leen ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf.
Seen émission bi moom marqué na leen torop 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 torop. Sëriñ bi kontaan na, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir.
Amiin, incha Allah.
Bu leen neexoon ngeen ne taabal ji bi ngeen yëkkatuut million jox ñu fi di ngeen def émission te konoon waa ñu jox leen.
Ëpp naa def.
Waaye nag jàpp si diine ji, jàpp si lislaam yi, jàpp si tarixa bi.
Wallaay wallaay.
Loolu dëgg dëgg liggéeyal mag ñi si ngeen nekk, yan Yàlla defal leen tawfiq.
Amiin, incha Allah.
Waaw, dëgg dëgg Saalum gërëm nañ.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, waaye jërëjëf Abdoulaye Diallo, Abdou Top, Sëriñ Fallou Goumbala ak Alaaji Modou Diouf ak sëriñ Cheikhouna, ñooñu ñoo nekk ci xarala gi. Ñu ngi leen di jox ab dikkoon ba àjjuma ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.